Yow yombagul, yow tàmbaleegul sax ma Dof Ndeye. Nee na waruma faral Ngaaka, waruma kii, bu ma faralee Ngaaka daf may rendi. Waaw, ci dëgg la nekk kay, bañ a dëgg bu waay yow dëgg bu wér péng.
Kon Dof Ndeye, da nga bëgg wax ni yow li mu wax noonu, bu la gisee day ren, bu la gisoon ne am na fitu ren.
Nga nekkee maanaam moom dinañ raag de, dinañ dóorante de.
Yaa Dof Ndeye.
Dóorante de, ay jaasi naaw, lépp naaw.
Mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan si ànd bi ngeen ànd ak ñun, bi ngeen ànd ak ñun. Alors ñu ngi fii en direct fi nga xamante ni moom mooy Sicap Amitié 3 Crack. Alors tey nag dañuy doxantu seet si fii, wala sax dañu ko bett ñun waa Sans Limites TV. Xam nga ñun moom mooy loolu, fu nekk la ñuy génn. Donc seet si ki nga xamante ni mooy Dofu Maam Bamba. Dofu Maam Bamba rappeur la, activiste la, mais Dofu Maam Bamba tamit xaritu Dof Ndeye la. Dama xamul ne xaritoo bi day continuer ba léegi wala ou pas, loolu di ngeen ko xam léegi-léegi. Fa mel ne moom moo toog ne di déglu ay son, mais xam naa son bi da koy wàññi parce que voilà, YouTube ak yooyu noonu. Kaana waaw, mais Dofu Maam Bamba, yow ndax nga mën a nekkee Dofu Maam Bamba ba pare yow ñu lay fekk ngay déglu ay son Kaana?
Waa yow, man Baye Fall mintin pot laa bay, man musicien laa, artiste laa, man damay déglu lépp baay, mais zikaru laa mooy samay li may dundal quoi, mais damay déglu everything. Yeah, this Dofu Maam Bamba, loo gëm dof ci waay, loo am def ci waay.
D'accord, mais ma bàyyi la nga nuyoo ko waa Sans Limite, nuyoo ko waa àddina.
Ah, waa Sans Limite tey ñoo ñëwoon seet si ma. Ah, xaar mu wàcc sama oto bi ñu gën a ceene. Waaw, bëggee naa leen bu wér waa Sans Limite. Onze billah, bismillah, ina wali yàlla.
Naaj tàng na de.
Ah, naaj dafa tàng, mais xoola bro bi mooy sama nigas quoi, ñu ndeysaan moom Pa Assane Maam Jim, xam nga ñoom ñoo gaañandoo, ñoom lañu dessiné fii quoi. Mais comme que noonu la demee, kañ dem ceene si kër gi, dem ceene si Dofu Maam Bamba Junior yi.
Moom Dofu Maam Bamba, ma bàyyi la nga nuyoo ko waa Sans Limite.
Waaw, Sans Limite ñoo ngi leen di ziar, ñi fa nekk ak ñi fa nekkul ak waaw ñiy bëggee Sans Limite ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Mais ñun balaa ñuy sori nag dañuy jégalu ci benn affaire, yaa ma gën a xam, passé na, mais jégalu waaw ak émission bu ñu fi mujjee woon.
C'est le passé, c'est le passé, ñu nekk si le présent, ñu wax ak xam nga li ñu war a wax, lu jàll jàll na. Ça.
Loolu demee. Alors mais bon, si ba ñuy ñëw ci yenn détails yi, dañuy ñëw un peu ci production yi, ci son yi. Dof Bamba, je pense que génne woon nga fi benn son ba clipé woon ko. Am na boo xamante yaa Dof Ndeye yéen ak àndoon, am na boo xam yow kese la woon. Ci côté son yi, production yi, fa la toll?
Waaw, ci côté production yi, instant ñu ngi waajal génnewaat yeneen son ak yeneen clip, ñu ngi si benn projet. Waaw, jot nañ fi tamit génne bu yàggul dara ay héros, xam nga, ay hypocrite, ay dàq liggéey, dàq la noos, y a plusieurs sons daal, waaw, yu ñu jot a def.
Mais lan mooy suite bi en fait, album wala maxi wala dara mixtape?
Waaw, dañuy waajal benn mixtape, mais balaa loolu dinañ ci génne benn son boo xamante ne dinañ ko clipé, waajal ko fan yi néew rek. Boo bëgg fàll bu saf sàpp lay nekk, vrai bëgg fàllu Baay Fall. Waaw, naka gars yi xaar.
Mais ci hip hop bi nga nekk di def, xam nga gars yi dañu am benn problème jamono bi, ay ego trip moo xew, amatul wax ci sëñ bi, rap ci sëñ bi amatul, génne son bi conscientiser. Léegi ci ay ego trip la ñu nekk, ay clashante. Est-ce que yow jàpp nga ni ci li nga nekk ni moom mooy moom dina mën a may koom?
Waaw, xam naa ne dina yéex tuuti quoi, ndax minorité yi ñoo koy bëgg quoi, ndax àdduna bi boo fi nekkee di xasante ak dàgg sante, gars yi looloo leen di gën a intéressé, ndax dañuy bëgg kumpawu. Xam nga nit moo dañ kumpawu. Waaw, mais sooy nekk di yeete, di éveiller gars yi, am ñoo xamante ne dina leen intéressé, am ñoom du leen intéressé, ndax sénégalais bëggul ku ko gën a muus. Soo ko gënee muus rek, après moom day jaloux quoi. Même bu dee da ngay wax raay, day xam ni ki dëgg daa ah, xam nga, il préfère déglu benn affaire bu koy reetaanloo, bu koy bégloo. Xam nga moo loolu laa woyoon si sama son bee passé, teel a fen. Ma ni jaral na la ñuy uti teel a fen, di fen fu ne, jël seeni jëmm di ko wane fu ne. Xam nga TikTok, Instagram, dañ ciy dugal lu ne. Moo tax ngay gis gars yi xoole di doxee nu ne, ngay gis ñuy rey nit yi fu ne.
Ku ne di wax nu la neex, ay xale yu ndaw di xas seen moromi baay, xam nga, ku ne di waaw. Nga gis daal, man daal comprendre ma quoi. Après da ngay gis ne àdduna moo demee nii tamit, ndax du mus a jag. Mais ñun alhamdulilah ba nga xamante ne ñun sëñ bi si bas âge bi ñu commencé war a yàqu, moom foofu lañ ñu jubbantee quoi. Ba nga xamante ne lu munti xew ñun ci jamono, ñun dinañ am maîtrise bi te dinañ xam nan lañ ciy comporté woo. Ndax moom à chaque fois mi ngi ñuy avertir: moytu leen lii, moytu leen lii, fexe leen ba lii bu leen ci bokk. Kon lu baax rek la ñu digal. Kon lu ñu nekk ay ati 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 at di ko dund, kon mi ngi ñuy xamal lu baax. Kon kooku jàngal nañu. Kon tey Baye Fall bu def naka sulu noonu rek, yow la neex. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag musique moo garaaw. Léegi musique dañ ne musique bi yeete, ndax sëñ Moussa Ka sax dafa ne kuy woy te woyoo fa yonen ba, araf boo woy di nga ko layoo fa Yaasin. Est-ce que yaa ngi gis? Ñun nag ñaanuñu sax di woy lu ñuy layoo ëllëg. Ñun dañuy ñaan di woy loo xamante ne ba bañ fiy jóge, suñu ay sëtaati sët buñ ko dégloo xam ne ñii biñ nekkee woon ci àdduna dëgg lañ doon wax. Gisoo jamono ji, réeroo bi, xeexoo bi seeni biir def gaañ fa ñoom, mel ni yàllaay alak si gaañi bañ. Xam nga loolu bi mu koy woy yàgg na. Feebar yi seeni xam-xam lott na si faj ko, musiba yi seeni pexe lott na ci aar ko. Gisoo géej gaa ngi yëngu, yëpp a ngi yëngu, àdduna mooy yëngu. Affaire yi dafa diis si ñëpp te fépp la méttee. Mais tamit jaami nañ ci def yërmande, loolay àdduna quoi, waaw.
Alors donc engagement bi boo xoolee dafa gën a wàññeeku ci rappeurs yi. Rare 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 rappeur léegi ñoom ñooy wane benn engagement bi. Mais gis nañ également jamono bi ku ci mel ne Nit Dof, ku ci mel ne Karim Xrum Xaax, ñoom ñi ngi ci kaso bi, malgré que xëy na mën ngeen wute ay gis-gis ci réew mi ni muy doxee ak ku nekk si combat bi ngay porté, mais quand même du ñàkk am nga si benn peine.
Man Nit Dof, yow man ak yow defoon nañ interview. Man waxoon naa leen ne Nit Dof, gars yi dañ ko war a libérer, ndax moom artiste la. Te xam nga kuy tuub la Yàlla di jéggal quoi. Moom ndéem tuub na, gars yi dañ ko waroon jéggal, xam ne jour boobu dafa waxee àll rek. Xoola Karim Xrum Xax, man kooku daf ma neex, nitu dëgg la, day wax dëgg. Mais Macky moo war a dawal gars yi yërmande tamit, xam nga, rappeurs yi, artistes yi, yenn boy yi, xam nga, mu libéré leen quoi. Loolu day gën a apaiser dëkk bi tamit, waaw.
Mais ci côté projet yow par exemple, est-ce que lan ngay prévoir pour def ko d'ici peu?
Waaw, d'ici peu moom laa lay wax. Man maa ngi si projet boo xamante ne bugguma wax quoi. Maa ngi si projet boo xamante ne beneen style de musique ngay gis quoi. Waaw, ndax ñun dañu jël lépp, waaw, lépp lu nekk si rythme yoo xamante ne mi ngi si Baye Fall, rythme xiin yoo xam ne, waaw, yoo xam ne Baye Fall la, dañ koy dukkat te duñ ko fecc. Waaw, loolu yëpp dañ ko nar a woy ci ay musique, si ay yeneen yoo xam ne day éveiller jaam ñi. Man sama musique du génn si sëñ Touba, du génn si Yàlla, du génn si yonent bi quoi. Ndax sëñ Touba xamal nañu lépp, àdduna nu muy doxee, nu muy mel, nu ñu war a comporter woo, nu ñu war a jëfee, nu ñu war a waxee. Kon ñun pour ñu woy du metti. Ndax maa ngi lay wax léegi sànq ne leen si son boobu gàkk gàkk yu bëree ngi juddoo ci ragal, ci ragal ku la xas wala bëgg ku la tagg. Xam nga loolay Sénégal. Léegi nit yi dañuy ragal ku leen xas, moo tax dañuy wax lu leen lu neex jaam ñi, ñii bëgg ku leen tagg ba tax xoola duñu wax dëgg. Mais ñun suñu borom suturaal nañu ba ku ñu wax merci ak merde, ñun dañuy amale quoi. Waaw, dëgg moom dañ koy wax.
Merci ak merde ak merde nga yemale quoi.
Si yemale, ndax lu may bay la, sama waar la ci àdduna, dama koy bay ba mu mat, ndax mën naa xëy rek suba dee. Kon nag li ma fi ñëwoon, sama mission ci kaw suuf, dinaa ko matal si li may yëngu. Foofu laa koy jaarale si musique bi may def, wala xale yu ndaw yeeg yëpp. Mooy comme sëñ bi nu muy jàngale ay abba jadda, ay gars yi di ko def ay comédie ay noonu noonu, parce que loolu la sëñ bi day jàngale par musique, par ay woy. Ñi nëx sax boo leen jàngalee par woy ñu comprendre. Tey jëlal benn xale bu ndaw naan ko abba jadda nii, da nga koy wax pare mu fàtte, mais woy ko, boo ko woyee, woy dafa mel ni njabar ci xol. Billaahi du ko mës a fàtte. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee par ay mélodie la doon jàngalee mag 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 ñi amul woon xel, jarul sax naan kiis. Mais nag Sénégal yenn yi day mel ni luy yàqu te fekk day defar de. Sëñ bi moo bëri doole nag.
Waaw, parce que sëñ Modou Kara moom tamit dégg nañ ko comme ni nga wax nii rek, mais ñu bëri tamit dañ si doon wuute ay gis-gis, ñenn ñi bëgg ko def di ko challenge ak yooyu. Est-ce que gisoon loolu ñàkk war ma la?
Non, ñoom challenge boobu ñoom sax xamuñu ko. Amaana sëñ bi sax moo ko bëggee noonu.
Ba tax ñoom ñu koy malaaka yi di leen inspiré sax, ñoom ñu koy challenge te duñu xam lan la. Ñoom ñu ngi jublu pour yàq, fekk mi ngi defar. Ñaata xale tey à cause de TikTok boobu tey abba jadda bi mi ngi seen biir bopp. Tey xoola téere alxuraan boo leen jox ñu téye ko liir. Ñun sëñ bi dafa def lool ci ñun ci ndaw. Lool bi mu koy woy yàgg na, yàgg na. Ñun ñëpp fa lañ feree iji, fa lañ tàmmalee jàng xasida di ubbi ay téere. Mais sinon ñun ay boy Sicap lañu, français rek lañ doon wax, mais eh bien tu sais, dis donc, noonu lañ daan dundee, di jàngee ci école yu cher. Yeah, mais sëñ Modou Kara moo ñu ñëw ne ñu hey, du lii, affaire bi yàlla la, siraatal mustaqim.
D'accord, mais fa la ñuy daanelee, fi ñuy daanelee ci côté musique, bala ñuy dugg si yeneen pàcc côté musique, lan ngay wax sénégalais yi, lan ngay wax fans yi, lan ngay wax waa Sicap en fait?
Waaw, waa Sicap moom xam lan laa leen di wax, ñu gën a dooleel Dofu Maam Bamba yi rek, ndax Dofu Maam Bamba yi ñu ngi fépp. Man loolu rek laa leen di wax, nañ doon benn sëy, xam ne gaan seen benn doom moo fi nekk di yëngu si benn affaire, ñoom ñu war ci jàpp. Xam waa Sicap nag dañu réservé wu quoi, ku nekk bopp sa bopp la, bokkuñu comme yeneen zone yi. Xam nga bu doon ay banlieue nga laa dëkk tey ak Dofu Maam Bamba, gars yi ñëpp a ngi koy waxtaanee, mais xam nga Sicap rek yaa ma gën a xam, fii moom ñoo fi.
Li am solo rek mooy li nga nekk gëm ko, xam nga.
Waaw, loo gëm dof ci waay, man loolay sama slogan, loo gëm dof ci, loo am def ci. Dofu Maam Bamba yaa ngi nii. Kon nag xam nga ku lay wax loo gëm dof ca, loo am def ci, kon waroo yoot si dara. Lu mu gën a tar nga gën a ngoy. Boo nekkee ci lu baax da ngay gumba tëx lu ngoy ca ba wow kongo, bu la ca dara jëlee.
Mais dañu gis Ngaaka Blindé mu génne benn son ci waxu Nit Doff, di ko bégee pour ñaan pour ñu génnee ko, mu nekk lu rafet. Mais ci biir dafa am benn wax quoi, parce que nee na Nit Doff jégalu na, saaga na président, jégalu na, mais ki saaga askan, Dof Ndeye bi saaga askan di taxawaalu, mu merloo sa copain. Déjà est-ce que jaroon na muy wax loolu, wala bu ko waxee tamit indi na coow de?
Non, c'est que ay wax yooyu ay wax yu sew la quoi. Dof Ndeye xam nga moom saagawul askan bi. Dof Ndeye sañul taxaw di saaga askan bi. Moom juste dafa amoon ay règlement de compte, xam naa ak ay boy yu ko doon menacé si internet, affaire de banditisme. Mu ne leen loolu du dëgg, saaga leen. Mais gars yi ñoo ko modifié nag, xam nga mel ni comme moom askan bi yëpp la saaga. Mais Dof Ndeye il n'est pas con ba ñëw taxaw nii di saaga ñëpp. Juste ñi ko doon saaga par rapport ak ay vidéo, moom ñooñu la génnoon di saaga. Man foofu laa ko comprendre.
Mais réplique Dof Ndeye bi, est-ce que jaroon na ko bay dem si bay tudd ay soxnaam?
Non, loolu moom man jaru ko, jaru ko, jaru ko. Man du ma tudd soxna, du ma tudd dara.
Mais yow lu tax mu la si boole yow naan li la seede?
Man xam nga man moom sama partenaire la, moom sama lépp la. Moom mun na ma seede si ay affaire nii, mais man yooyu noonu man nekkuma si quoi. Man mën naa ko gis sax ak ay jigéen te du ma xam sax kii mooy kan. Man juste damay dugg maanaam moom ñu.
Mais lu mu wax dëgg la, yow fekke nga lépp?
Man fekkewu ma.
Fatel bi muy ñëw si moom
fekk ma yow waaye ñun nañu wax la, man fekkewu ma dara, dara laa fekk.
Mës nga gis Fadel yow?
Man musuma ko gis. Man kooku xoola si xanaa ay kii nu mu tuddati, ay Instagram ak ay affaire yooyu laa koy gis.
Wax li ma xamul.
Yow kooku du sama génération. Man kooku dama géem ak genre kooku sama tout tànk la, ay Fatel, ay Ngaaka Blindé, ñooñu samay rakk lañ. Man ñooñu man amul, amuñu ay ami commun sax, amul. Barki yàlla amul, man gisuma ko.
Dof Ndeye, man ba ma gisee Dof Ndeye mu yor goon di leen menacé ak yow ni ngeen nekkee ay gain, yow émission bi mujj.
Non, Dof Ndeye dinaa lor rey yow.
Mais man Dof Ndeye bi ñuy mujj émission sa kër lañ ko defee. Yow jour boobu yaa ngi parti.
Far maa Dof Ndeye ñoo far.
Mais saa menacé na la de.
Mais yow waay menace.
Li mu menacé ñeneen ñi menacé goon la génne goon.
moom Goon man tam dinaa génne goon maa moom.
Ala sa goon yow?
Man ma yow xam nga ne yow maa ngi ay lépp, yow xam nga lool. Man booy kapsi laa booy, mais du ñu wane, du ñu def ay affaire, du ñu équipe.
Da nga ne ko yow goon du la dugg kii.
Man yooyu yow, man yooyu du ma dugg. Man ay am ab Baay Faal, ñun dañuy dóor ay matt yi tàkk, di dóoroo ay jaas yi, di dóoroo ay as, ñun yooyu yëpp sëñ bi moo ñu ko tere. Mais xam nga yooyu noonu bu tombé woon jamonoy internet, kon ñun kenn duñu wax. Waaye yow kon kaay ñun loolu ñu doon dund, heureusement ba internet amul woon. Ñun biñ daan cant sax jigéen du si am, bu ñëwee sax ñun la guux leer, jigéen ñi si daa ñëw dañ leen daan wàññi, boobu dëgg la yee.
Waaw, mais ku jigéen mu nekk si néegu sëyam tamit nga koy tuumaal.
Jigéen man bàyyi ku nekk
xam loolu tamit ñi ay banaana bi yàgg nga ko kii, loolu sa rafet na.
Baay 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 ñun.
Sëy sëyam ngay wax loolu même bu dee xam na ko.
Man ak yow du loolu quoi, ndax man xoolal Man baay, man nekkuma si ay, man dofuma am Bamba yi la quoi. Yow da nga war a xam kat ngay waxal. Man nekkuma si ay waxu ay jigéen, ay waxu yaama newoon ma ni la ay yooyu. Man sëñ bi nga may wax quoi, man yooyu intéressé wu ndax ay waxu jàmbur la. Man loolu du moo may dundal. Man ndax man ku xës a sëy, pour man sa démb ak lu mu mënti demee, sa démb sa démb la quoi. Sunu waaw, léegi yow fexeel, waaw, fexeel jaar ci yoonu jub rek nga am salaam, point.
Mais est-ce que dégg déggante ngeen ay téléphone bi mu Dof Ndeye bi mu defee affaire yi? Tapé sa tur naan se Dof Mame Bamba seedeel sama banaana bi, xam affaire yooyu, yow boobu woo nga Dof Ndeye téléphone?
Non, Dof Ndeye, yow man, yow Dof Ndeye, man ak moom mooy loolu. Yow kooku ñoo far, garaawul, loolu du dara.
Mais léegi lépp sedd na quoi wala?
Non, dinañ géer.
Yaa Dof Ndeye nga ni?
Dañuy géer nga la. Yow yombagul, yow tàmbaleegul sama Dof Ndeye nee na waruma faral Ngaaka, waruma kii, bu ma faralee Ngaaka daf may rendi. Mais waaye nañu wax leen.
Saa daa mel ni si dëgg la nekk de.
Waaw, ci dëgg la nekk kay, bañ a dëgg bu waay, yow dëgg bu wér péng.
Kon Dof Ndeye da nga bëgg wax ne yow li mu wax noonu, bu la gisee day ren, bu la gisoon ne am na fitu ren
ñu gisante man ak moom dinañ raag de, dinañ dóorante de.
Yaa Dof Ndeye.
Dóorante de, ay jaasi naaw, lépp naaw. Xanaa sëñ ba, xanaa borom daaru was, borom daaru mooy suñu sëriñ ñu ñaar. Mbokk taalibe yi nee nañ ma non, bu mu ko topp quoi.
Waaw, mais dafa Mame Bamba, gis nga waxtaan bi nii la parce que
Sama waay la quoi, sama waay la, sama nit dëgg la. Bi ñuy xale ba léegi nag ñu ngi ànd, loolu ànd bu yàgg la nag, balaa muy musique sax. Waaw, tey bu musiquee sax man bokk naa si ñi tax na maa ko gënoon gën a forcé naan ko bàyyi affaire yaa ngi fi.
Maanaam mu temps nangul génn.
I moom mi ngi tabaxal yaayam kër di kule. Ah, du ma wax fan la quoi, mais mi ngi liggéeyal yaayam kër, mi ngi koy tabaxal, nekk si ay projet am. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax loolu mu def moom daf ma neex. Waaw, tabax bay kule
na. Message boo koy boo mën, conseil boo koy jox, surtout si famille, si ménage yu jàmbur, peut-être mun na si
bañ a koy jox rek mooy moom na wàññi aalam rek, na wàññi aalam quoi, te gars yi nii mu bañ leen di topp, dóor fayu bi mu bañ di ko dundee quoi. Ku la wokk rek nga xuri ko, ku la wokk nga xuri ko. Après bu yàggee da ngay créer sa bopp ay noon quoi, ay ennemi. Te xam nga moom borom baax la, day kii nii rek, mais xol bu nice la am, wër na Sëñ Tuubaa.
Te booy bi aussi mi ngi sëyam di gérer donc.
Waaw, yow bàyyil sëyu jàmm, ñun nañu wax suñu wax quoi.
Dof Ndeye moo ko tudd te sa gaan ba pare boole la si man lu ma si gën a yéem moom mu naa ah Dof Mame Bamba seedeel loolu, ma ne waaw.
Waaw, parce que li ma faral Ngaaka la de, xaw ma fatel, xaw ma lii, xaw ma laa. Moom mu ne ma léegi comme que loolu la, man Ngaaka laa faral, dina ma rey.
Mais lan ngay daanele, sinon lan ngay dolli si waxtaan bi?
Waaw, ci waxtaan bi may bëggee sans limite rek, ni ñu ñëw si Cap bi, si Cap Amitié 3 bi boog karak bi nii ba bopp. Waaw, xam ni fii moom lu yàgg la quoi. Waaw, fii moom lu yàgg la, lépp am na fi ak Serigne Touba. Yéen moom ñu leen di ñaanal tamit seen chaîne bi gën a laaw ba faw. Yow moom sama partenaire nga, mais xam nga da nga may cukk si yoo xam ne da ngay déranger sama mind quoi. Tey boo ma noonu wax si sëñ bi nii damay gën a ubbi.
Wax nañ ci sëñ bi, wax nañ ci sëñ bi.
Voilà, man yooyee sama
Dama la bàyyi nga développé ci sëñ bi ba doyal, ñu doog a dugg si leneen.
Waaw.
Sëñ bi moom du doy, mais wax nga ci quoi.
Moom du doy. Waaw, ñun sëñ bi rek. Waaw, ak nu mun demee borom daaru noree ni quoi, moo ñu defar jàkkara barki Yàlla. Moo tax ñun xoola, ñun ragaluñu dara quoi, barki sëñ Tuuba. Waaw, yow dund ak dee la ñu yemale. L'essentiel rek ñun nañuy jëfee ndigal quoi, di œuvrer lu rafet ci àdduna, jëf-jëf ju nice, jëf ju baax ba nga xamante ne baay man daal loolu lay ñaan quoi. Mucc bu rafet la ñuy ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla defal quoi. Sénégal am fi jàmm, xam nga gaa yi giif bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo beeg xaste bi, barki Yàlla tey teg li nga xam ne mooy dëgg. Waaw, ñu soxla fi nag, xam nga après président bi nga xamante ne bu ñëwee booy dañuy tegal lu bees tàq, ñu changer lépp, ñëpp jëriñoo, ñëpp féex, ñëpp am jàmm. Ndéem àdduna mënul jag sax, mais dinañ ko jéem a ñu jagal suñu luñ ci mën daal. Loolu la ñuy ñaan quoi. Yàlla nañ Sëñ Tuubaa defal xéwal, amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf borom Tuubaa.
Mouhamed moo nekk si caméra bi, di nuyu moom, di ñaanal bu baax a baax Mamadou Talla Mbaye, moom moo nekk si kii
Nit dof réel góor la, Yàlla na ko Yàlla génne foofu quoi. Man moom daf ma neex quoi, Baay Faal la quoi, dafa dëggu, amaan dafa aalu rek, mais Macky nag dawal ko yërmande quoi, te Yàlla rek tax. Yeah.
Karim Xuqaat, ay ñoom ñëpp ak ñi fa nekk ñëpp. Man am na samay booy yoo xamante ne booy fii lañ nekkoon, booy si manifestation yi, booy jóge àll ba di raxas ay oto, gars yi di daw, ñoom ñu ni comme que ñu ngi seen place dawuñu, mais dañ leen fa fekk ba léegi correctionnel lañ tëdd boobu ba léegi ñu ngi fa. Xam nga, fépp la, fépp la méttee, koñ bu ne am na ñu ko yëg. Mais tamit ñi ñaan président, xam nga, mu libéré leen quoi, kaso yi feex waay. Kaso dafa metti quoi, kaso moom waroo ko yéene benn nit. Ak Sëñ Tuuba, am nit da am ay njaboot, ñoom ñëpp am ay njaboot, gars yi tëj leen fii si ay affaire de saaga, ay yooyu dafa minime quoi. Ñun dañu soxla tamit ñu am yërmande tuuti quoi, di jéggale, di jëlale, waaw, mais pas.
Waaw, waaw, président warul sadik.
Waaw, président dafa sadik wala?
Dama ne président warul sadik.
Waaw, man baay bul ma dugal gaan.
Non, dof Mame Bamba xameetuma ko, mais garaawul.
Non, du yooyu quoi, yow rek may bëgg wax loo ko wax.
Mais kontaan nañ, mais kontaan nañ.
Bëgg wax loo quoi. Man ma bàyyi ma wax.
Ah, ça va. Yeah, mais bëgg nañ gars ñi ngi woon nii Sicap Crack, xam nga, Amitié 3, xam nga, nekkoon fi ak Dof Bam Bamba, moom suñu gars la quoi, xam nga. Voilà, Dof Ndeye tamit suñu gars la malgré tout, ñu yëpp suñu gars la, mais damay ragal vidéo bi dugg après mu jàpp ma, xam nga, di ma woo fii du dal sama kaw, xam nga, man daf maa yëpp quoi, xam nga. Mais kontaan nañ trop quand même, xam nga, ñëw fekk ko ci fiefam lii la quoi en fait, parce que mënoon na ñëw mu yóbbu ñu gàlleem, xam nga, ñu gën ci ay salle climatisée, mais dañu ñëw mu tee ñu si espace public bi, booy nekk si ginnaaw toog di dañ ko ba di xool, xam nga. Mais booy Sénégal dañ ko gagné de. Eh waa ñu sow gars yi, Mohamed moo nekkoon ci réalisation bi, montage bi, Ousin moo nekkoon ci présentation bi. Jaajëf.
Nag bëgg fàllu clip bu bëgg fàllu, xaaral leen loolu dafa maam Bambey soo boobu boo ko déggee na gars yi dem YouTube waaye abonné si Dofu Maam Bamba yi, booy partage ko àdduna wërngal këpp. Waa ji dëgg rek lay wax, ak ko mën a woy.
Doomu ndey dof.
Ak ko mën a woy.
Xaritu dof.
Dofu Maam Bamba yaa.
Xaritu dof.
Bàyyi yow, bàyyi ma waay yow.